Tey sëriñ bi wax ni ñeenti nit a fi nekk ci àddina: kuy wone àdduna, koo xam daf lay woo ci àdduna, ak koo xam ni daf lay woo ci ak jaamu Yàlla, ak ku lay woo ci xam-xam, ak ku lay tegtal Yàlla. Mu ne nag àdduna moom ku la ca woo na nga xam ni fitnaal na la, ku la tegtal xam-xam gindi na la, ku la tegtal ak jaamu Yàlla sonal na la. Kenn képp moo la noppal, mooy ki la tegtal Yàlla. Mel na ni jotaay bi loolu lay tekk, Yàlla lañu fi woote, moo tax xol yëpp daje fi. Mu doon jotaayu sikar. Sikar nag buñ ko waxee, xel yu bari day dem ci jàpp ni mooy toog ci benn jotaay di wax la ilaha illallah, mbaa nga toog ci jotaay di wax arrahman, mbaa nga toog ci jotaay di wax arrahim. Waaye sikar buñ ko waxee, julli sikar la, julli ci yonente bi sikar la, jéggalu Yàlla sikar la, ñaan sikar la. Ñeent yooyu moo daje ci biir xasida yi ñu fi yàlloo jàng. Kon jataay bi jataay bi sikar la. Mu doon jataay bu ñu séentoo yërmande Yàlla akuk njëggalam ak ndimbalam. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sunu borom bind na ay malaayika yoo xam ni dañuy wër ci kaw suuf si, dañuy dox ci suuf di wër jataay yi ñuy dajaloo di sikar. Saa bu ñu gisee benn jataay dañuy wootante ci seen biir ni ñëw leen, ndax li leen taxan a jóg kat mi ngi nii. Malaayika yi bu ñu ñëwee fekk mbooloo moomu dajaloo di sikar, dañuy samp seeni laaf wër leen, toog fa ba jataay ba tas, ñu dem ca seen borom. Seen borom laaj leen, te moo leen gën a xam li mu leen di laaj, ni leen ana nu ngeen fekk sama jaam yooyee? Ñu ne ko ñooñu dañoo fekk ñu di la jégglu, di la sabbal, di la réyal, di la wel. Suñu borom ndax dañu maa gis? Malaaka yi ni ko déedéet, gisuñ la de. Mu ne ko ana bu ñu ma gisoon nu ñuy def? Mu ne ko bu ñu la gisoon de lu ñu defoon danañu ko yokk. Sunu borom ni leen ana lu ñuy ñaan? Mu ne ko aljanna la ñuy ñaan. Mu ne ko ndax gis nañu aljanna? Ñu ne ko déedéet, aljanna bi gisuñ ko. Mu ne ana bu ñu ko gisoon nu ñuy def? Malaaka yi ni ko bu ñu ko gisoon lu ñu defoon danañ ko yokk. Mun leen ana lu ñuy ñaan, lu ñuy muslu, lu ñu bëgg ma musal leen ci? Ñu ne ko safara de lañ bëgg nga musal leen ci. Mun leen ndax gis nañu safara? Ñu ne ko déedéet, safara de gisuñ ko. Mun leen ana bu ñu ko gisoon lu ñuy def? Ñu ne ko bu ñu ko gisoon lu ñu ko muslu danañu ko yokk. Sunu borom ñu leen maa ngi leen di seeraloo ni loolee ñu may ñaan may naa leen ko, loolee ñuy muslu ci man musal naa leen. Mu mel ni sunu borom moo doon séddale ay mbindeefam, moo leen séddale, def ñee ay malaayika, ñee mu def leen ay jinne, ñee mu def leen ay mala, nun mu def nu ay doomu aadama. Loolu ci ab séddaleem la bokk. Waaye ni sunu borom séddalee mbindeefam yooyu, noonu la séddalee jëf yi, ni mu séddalee ndey yi ak baay yi ak doom yi, kenn ku ne am ci ab cër, noonu nii la doon séddalee kilifa yi. Ba muy séddale nag, nun ñii la sédd Serigne Touba. Serigne Touba it ba muy séddale ay kilifa, nun ñii la sédd Serigne Touba muy suñu kilifa. Ba muy séddale ay donga it, ñun ñii la sédd Serigne Touba ñuy ay donga. Kon ñun ñooy cërub Serigne Touba muy suñu cër. Sëriñ bi nag daraan wax ni murit buy doog a sóobu, ni mu ko mën a misaale, mi ngi mel ne xale bu toll ci nàmp, ab liir bu toll ci nàmp. Liir buy nàmp nag dara jigu ko lu dul soowum ndeyam, dara jigu ko lu dul soowum ndeyam. Mu xamal leen ni leen liir bi soowum ndeyam képp ko jig, bu ko nàmpul day dee. Te xam leen ni moom mooy ndey murit yi, mooy seen baay. Waruñoo nàmp lu dul am soow. Daal di wax ne bu leen nàmpalee soow moom mu nekk ba ñu fer, la ca des mooy nañu sàmm seen bopp ba buñ maq suuf. Ana lu di maq suuf? Maq suuf gi mooy delluwaat ci àdduna ma ma leen jële woon.
Sëriñ bi da daan jàngale tawhiid ci yoonu tasawuf la ko daan jàngale. Diine ñetti tomb la. Sëriñ bi daan wax ne diine ñetti xaaj yi képp la: waajib la ak mandóob ak mu baax. Xam ngeen lan mooy seen waajib yéen? Ñu ne ko déedéet. Mu ne wàcc lal yi te dem ci der yi, ndax ab tere ngi ci kanam boo xam ne ku ca àgg da nga tëdd la nga bëggoon a tëdd, da nga bëgg tëdd it loo bëgguloon tëdd. Xam ngeen lan mooy seen mandóob? Ñu ne ko déet. Mun leen wàññale ko ndam yi ba ñu ne démb la woon bis penc. Nit ki warta ndamoo dara li fekk àggul ci ni ñu démb la woon bis penc, warta ndam. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne ko amul ngeen dara, dara, dara. Dara jëkk bii mooy suñu Yàlla mii ko xam ci moom dara, la muy tere doo ci def dara. Adduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi def. Alaaxira mii ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa def. Mu ni nag kon na ngeen fexe ba yem ci seen ndey di nàmp am soowam, te bu leen feralee ngeen bañ a maq suuf. Ndey ji mooy Sëriñ Tuuba, soow mi mooy xasida yii. Sëriñ Tuuba xasida ak Alxuraan la séddoo. Julli ci yonente bi, tagg yonente bi la wax ni moom la def muy ab dundam ginnaaw bu mu royee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Xasida yi lépp lu sëriñ bi xëcc ci la ko xëcc, lépp lu mu jañ ci la ko jañ, muy xasida yi Sëriñ Tuubaa. Mu doon loo xam ni yëmut ak dara. Sëriñ bi ci boppam moo nekk ni ay jamono dafa jël ay xasidaam yónnee ko Madinatul Munawwara, ñu di ko fa móol. Waa Madina bañ ko gisee xasida yi yéem leen lool, ñu dajale ay xasida yuñ tagge yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, yónnee ko ko, ni ko xasida yii nga nu yónnee daal gisuñ lenn luñ ko mën a màndaxeel lu dul xasida yi. Sëriñ bi nee na ma ne naa ko laaj saa borom ba xam sama xasida yi ak xasida yi nu mu dem. Nee na ma walbati ku gis murit bu taxaw yëkkati ni ma jàpp ab kaamil, ni ma kaamil bi addiya. Nee na ma jël kaamil bi ni ko kaamil bi de laa yaatiihil baatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi. Téere la boo xam ne ay neen du ko bàyyi koo fenn. Ma ne su ma ubbee téere bi nag ci wetu ndijoor bi bind wa ca suuf lu ma ca gis rek mooy tontu sama borom. Bi ma ubbee téere bi dafa yem ci wasabbih dafa yem ci wasabbih bihamdihi wa kafa bihi bi zunubi ibadihi xabira. Nee na ma xam ne lii mooy tontu suñu borom. Suñu borom lam ko tontu foofu nee na mooy da koo xamal ne ko diggante ñaari mbind yi soree na ne nit kuy def lu araam ak luñ sib ak i neen akum po ak ka nga xam ne biiram ak bitam lépp mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Loolu yi lenn la ci soow mi ñu Sëriñ Tuubaa doon nàmpal, ñu jàpp ko bu baax. Te ñu jóg daal daan wax ni sëriñ bi nee na danaa geesu ab murit ba bëgg def ci moom dara, fekk xasida yi defal ma ci loo xam ni la ma doon bëgg a def dama koy rus. Kon ku ci nekk rek sa xel war naa def. Sëriñ bii ngeen dajee tey këram di ko fi defee muy Sëriñ Hamsatu, di ngeen koo fay rek bor. Maa ngi koy nekk li bëkk démb Galas Buso daf maa wax ni maa Sëriñ Hamsa daal jamono bi Sëriñ Moustapha xasida sosee bi su xasida boobu bii Sëriñ Hamsa mii ni leen maa gàddu kafe gi, te boobu 10 dërëm képp boo ko amee mën a am kafe. 10 dërëm yooyu ci ba daan xëy ba ngoon du ko mën a am. Galas ni ma am na ma Sëriñ Hamsa ñu dem daaray kamil mu ñaan fa ab kamil wecceeku ko ngir di ko jëndee ay kafe. Kon dafa mel ni moom suñu borom daf ko fay ab xolam rek. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi, wéral ko, dolli kàttanam, te boo leen yéen ñi koy jàppale bokk moom ab xol, bokk moom yéen it suñu borom defal leen tawfeex, defal leen ndimbal. Sëriñ Abdou Samad ñoo ngi leen di ziar bu baax, jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. Bokki jullit yi ñuy déglu, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel. Am yéene yi doxin wa ñu doxoon daaw mooy faboon benn xasida rek leeral ci suñu kéem kàttan, def ko ren jii. Moo xasida gi sëñ bi ko tënkee Muhammadun Muhammad, ñaari Muhammad la. Mel ni sëñ bi ci biir xasida gi da ci dénkaane ñaari mbir. Ñaari mbir yi mooy bëgg Yàlla ak yonenteem la wax ni lépp ngi ci biir, ndax ci biir wax na ne Képp ku bañ, ku bëgg teraanga ju sax dàkk, bëggal yonente bi. Képp ku bëgg see xewante yëpp nga di ko am, na nga xeñtu yonente bi. Kon na ngeen sax ci bëgg Yàlla ak yonente bi. Daal di wax ni képp koo xam ni bëgg ngay doo tàggu mbégte, na nga jublu yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Képp koo xam ni it bëgg na du dajeeg benn dara lu ko naqari, na bëgg yonente bi. Kon ñeent yëpp ne tënk na ko ci xasida. Moo tax mu tàmbali xasida, mu ngi tàmbali ci mulku lladi xalaqal baraaya waasi'un, mu ne nguurug Yàlla mi nga xamante ne moo bind mi defi de lu yaatu la. Wal Mustafa salla alayhi waasi'un, yonente bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla mii aji yaatu, Yàlla na julli ci moom. Xaasa taqadduma wal baraata faiqan, mu ne Yàlla yonente bi de làq na ak jiitu ak raw te moo kawe ñëpp it. Maa in lahu inda al maliki mudaarihu, daal ni amul kenn kuy niroog moom fa Yàlla, kuy nirowaale moom déedéet amu ko. Man sarrahu alla yazaala mukarraman, képp koo xam ne li lay bégloo mooy nga bëgg teraanga ju sax dàkk, fa yuhibbul muxtaara ni'mal baari, ne bëgg yonente bi ku ñu kañ teraanga ndax mooy ki raw. Man sarrahu naylul maraaxibi kulliha, képp koo xam ne bëgg nga say xewam te yëpp nga di ko am, fal yaqtafil Muxtaar mahmuuda ni'mal shaari, kon ne xeñtu yonente bi, ndax kooku de mooy ki amul moroom te moo indi sharia. Doomu ala hubbil ilaahi wa hubbi man ba'dal qadaa ilal jinaan sa mu ne sax ci bëgg Yàlla, bëgg ki nga xam ni bu ñu àttee nag mooy jiitu jëm aljana, gaaw jëm aljana, muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Mu teg ci ne man sarrahu alla yufaariqa farhatan, képp koo xam ne bëgg ngaa bañ a tàggu mbégte, fal yaqsidil ma'luma ni'mal shaari, nga daal jublu yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ndax kuy ràmmoo la te ku am morom la. Xaasal ataaya wal masaaya kullaha, yonente mooy ki laq may yëpp, laq ñu ne lépp. Salla alayhi maha salaami naafiu, Yàlla mi aji jariñe, Yàlla na julli ci moom, sulmal ci moom. Man sarrahu alla yulaaqiya tarhatan, képp koo xam ne li nga gën a bëgg mooy bañ a dajeeg man dara lu naqari, fa bi hubbihi yakfi bilaa rafiu, ci bëgg yonente bi de ci la Yàlla fegal nit ñi ay musiba, moom Yàlla mi aji yëkkatee. Min rabbina rumtu salaata musalliman, moom maa ngi sàkku ak julli ak sëlmal ci yonent si suñu borom leen Mustafa bi di ko sàkku yonente bi ak kuréelam, wa huwa daafiu. Dafa alladi xad saa ani xabla intihaa liya bin nabi lil xayri baaqin waasiu. Mooy man de la ma naqari woon jëkk, li ma naqari lépp jëkk mooy jublu si la ko Yàlla jañ ci daraja yonent bi sax jëme ko feneen. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun alal mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin. Kon nag mu ngoog, nuyu bokk yi baax, di leen sant, ñaan suñu borom kàddu yi fi leen jàmm, Yàlla def leen mucc, xéewal, tawfeex ba Sëriñ Tuubaa.
Sëriñ Bachiru ci Minanul Baaxil Xadiim da cee def ay analyse yu am solo ci xasida Sindiidi. Sindiidi dafa waan suñu borom, dafa waan Sëriñ Tuubaa bi mu tàmbalee Sindiidi dafa def tawassul ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tawassul ci ambiyaaw yi, ambiyaaw yëpp la bëbësal ginnaaw bi mu teqantal tudd Muusa, Ibrahim, Muusa, Isa ak Xadir. Ginnaaw bi mu tawassul ci malaayika yëpp, indi ci seeni tànneef Jibril, suma Mikaayil ak Israfil, Asraayil. Saxaaba yëpp mu def tawassul ci ñoom, daa ci teqantalaat wa bis siddiqi wa bil faaruq suma bi su nuran suma bi sitani, ñeenti saxaaba yi. Awliya yëpp ak xulafaa'ul haamidin mu tawassul ci ñoom, teqantal ci Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad, def tawassul ci lawhul xalam, lawhul mahfuz wa bil Qur'an. Mun nag ginnaaw bi mu defee tawassul ci yëpp nag, li muy ñaan Yàlla benn point la, mooy nang ma jot leen sama julli ak sama sëlmal ci yonent bi sama bëgg-bëggam bépp weesuwul Yàlla ak yonent bi. Ba mu ñaanee rek ma def ci daraja yonent bi, daraja yonent yi, daraja Jibril, daraja Mikaayil, daraja ñu ñëpp, lam ci ñaan mooy balligh salaati wa taslima lillahi, balligh salaati wa taslima, loolu képp ko ñaan. Loolu lépp daa mat a bàyyi xel. Mun nag léegi dafa mel ni kon sëriñ bi lañ jëkk a jàng ci xasida ko mooy itam jëpp jenn la woon naka jekk ba muy doog a tàmbali ba ni ko ñëpp noppi gis jenn la, muy ngërëmul Yàlla képp lu mas a bëgg, mënta bëgg daal li mas a dara mësu koo ñor lu dul Yàlla, mës a sukkandiku ci kenn ku dul Yàlla. Bi mu tàmbalee, bi mu demee bay ñaan it day ñaan lu koy dimbali ci loolu, muy waftax lanaa kulla baabin kunta faatihahu li saalihiin, nag nu ubbil bépp bunt boo ubbiloon nit ñu baax ci ay yow. Daal ci teg ni wasluk binaa nahja rushdin, nag ñu sóob ci ngirum njub. Mun na ku jóg di dox la koy gën a itteel mooy tegu ci aw yoon, waaye ginnaaw boo tegee aw yoon nag, tegu ci aw yoon nag dafa taxul mu garanteeku, ndax accident ngi ci kanam, ay pakk yu bari ak i gàllankoor, mbaa sax nga réer. Moo tax mu teg ci wak fi naa zalal, te nga fegal nu ay zalal. Zalal nag bu ñu ko waxee mooy rëcc rëcc yëpp ci la bokk, mooy jàdd ak accidenté ak tarxiis ak yëpp ci zalal la bokk. Daal ni wattu danaa jinne wa seytaana, mun na jinne ak seytaan la tudd foofu.
Waaye bi mu ñëwee ba ni warut lanaa kulla di saabin wa si xaramin, ni noonu yee mu tuddoon ci ndénkaan be muy seytaane, bànneex, bakkan, àdduna. Seytaane moom toujours rek watul lana jënna la wax na nga ko dàq mu dem. Yii nag dafa ñaan suñu borom mu tàggatal ko, ndax mënees na ko tàggat mën ko jariñoo ci àdduna. Ay analyse yu am solo la ci analyse noonu ci xasida Sindidi googu.